Ki ko orchestré du kenn ku dul tantam. Paa bi nag ñu ngi ko ciy tudd, xaw ma lan la ci moom. Ah, dégg naa ba léegi ñu ngi koy tuddal kan moo la gënal, mu ne sama jabar moo ma gënal. Ma xaw ma lan mu fan la teg loolu. Ay xolam la, nit ku ne da ngay wax tamit sincérité dafa am solo.
Ku nekk li muy yëg ci xolam moom moo ko xam.
Waaw.
Tey jii.
Retaanu ma de. Daf maa xaw
Non, ku nekk loolu dafa reetaan la. Loolu dafa kenn xamul sax noo koy jàppee.
Léegi ku ne ak sentiment bi nga xam rek nga wax ko, sincérité dara nekku si.
Dëgg Yàlla.
Moom daal nee na yaay ji moo yaayu tantay Fallu moo gënal, moo ko gënal doomam.
Yàlla bu ma am xolam.
Mais man damaa bëgg xam. Laajte naa ñu ne ma yaay Fallu daa décédé. Ma ne ñi xam Fallu ak yaay Fallu ak jabar ji ak tata ji, nan lañ doon dundee bu yaay ji décédé wulee woon, avant muy décédé, nan lañ doon dundee? Lan moo nekkoon relation yaay Fallu ak tantam bi? Lan moo nekkoon relation yaay Fallu ak papam? Lan moo nekkoon relation doomi tante ji ak yaayu Fallu? Lan moo nekkoon jamono jooju relation doomi Fallu ak rakkam, bu dee am na, wala ay magam ak seen tante bu seen yaay dundee mu koy xool? Lan ban taxawaay la amoon ak ban taxaw la ko taxawaay bi la commencé am jamono bi nga xamante ne moom la yaay Fallou décédé? Waaw, mooy ci comportement ci kër gi, ci gisin bi, ci regard bi ak considération. Foofu lay xalaat, foofu lay laaj. Su boobaa soo ko tontoo rek di nga comprendre la question du magistrat qui lui dit: ñaar ñii kan moo la gënal? Et Fallou, quand il dit du ma tontu sama papa, mu nar a jooy, waa ji ne ko joru ko. Je pense que c'est gratuit ça, hein? Donc c'est pas gratuit. Non, léegi nag le 27 soreetul, sori na, soreetul. Day mën a am na rumeur buy génn comme quoi noo Fall day dem màggal yi day génn. Loolu erreur la. Liberté provisoire amul, dañ ko demandé ñu rejeté ko. Dégg le 27 la ñuy wax lu xew, ndax dañ koy bàyyi acquitté ko wala dañ koy téye condamné ko. Loolu le 27 lay leer. Mais nag tey waa këram mën nañu yaakaar ne dañ koy bàyyi. Man mii yaakaar naa dañ koy bàyyi parce que ki lay dugal di la chargé moo ne dañ ko bàyyi. Waxul bàyyi libéré provisoirement, acquittement mooy kenn du la toppee dara. Loolu mooy acquittement, seetal la. Loolu mooy acquittement ci kanamu ci bu dee ci wàllum crime, loolu mooy acquittement. Procureur général, maanaam l'avocat général, loolu la wax. Te en général ñi dem tribunal xam na ne avocat général du faral ki wax ne moo tooñ de. Voilà, te moom nee na nañ ko bàyyi, moo tax yaakaar bi foofu la nekk. Mais démb nag gis naa Sénégalais yi en ñenn ñi jubóo nag Maître El Hadji Diouf, ah, jubóo nag Maître El Hadji Diouf.
Fekkante wuñu ci kër ga.
Ah, fekkante wuñu ci kër ga.
Aussi mbir la, waaye mën na nekk.
Ok.
En tout cas.
Mais démb nag, démb xamoo patriote, xamoo kii, démb Sénégalais laa gis. Ah, Maître El Hadji Diouf jubóo nag gars yi de.
Démb de moom jubóo naa ak ñoom dëgg la.
Da procès bu njëkk bi bon gars yi kii wuñu, mais deuxième procès bi donc foofu moom vraiment gars yi dañ koo kii. Gis naa moom vraiment ñu ñëpp di ko tàcc. Ah, démb vraiment il a fait un travail. Mais peut-être El Hadji Diouf, donc gars yi ñoo ko xamul nag. Mais Maître El Hadji Diouf, c'est-à-dire avocat, vraiment liggéeyam daa complexe. Avocat liggéeyam lay def. Maître El Hadji Diouf soo ko fekkee tribunal, client na mu du mer, client na mu du mer, loolu xam naa ko. Client am dina défendre comme il le faut, avec des arguments de droit, convaincu ou pas, moom day défendre. Et c'est son rôle d'avocat. Léegi nag yow, bu dee yow ak client am yéen a jote, yéen ñaar moom mënoo leen jubóo. Ah, loolu moom dëgg la. Ah dégg, ça son rôle. Son rôle, c'est quoi? C'est de défendre son client. Faire de sorte que yow ki ñu jot ci client am jotee, yoon wax client bi yow sa client moo am dëgg. Loolu mooy liggéeyam di. Ah, da nga bëgg mu jotee client am jotee ak diw, yow nga far ak diw, mu ne diw waa yaa am di dëgg. Fu mu koy waxee ay du ko wax, balaa ngay xam du ko wax. Yow mii nga contre El Hadj Diouf tey parce que daa wax dara si ki nga sopp. Tey boo ko jëlee mu def mu nekk sa avocat, bu la défendre nga xam dëgg la. Ah, moom nee na devant l'adversité de jubile, ah, devant l'adversité de jubile. Loolu Xam nga, maître vraiment, il est habitué à ces gens, ah, c'est un avocat qui fait son travail.
Li ci des le 27 incha Allah la ko tribunal di mottali mu jëm ci mbirum Fallou Fall Thioune. Xam naa ne fii la ñuy yemale waxtaan bi. Jaajëfal la bu baax a baax, jaajëfal ñi ñu doon seetaan, jox leen rendez-vous demain ci vendredi bi mu fas yéene incha Allah nekk dernier numéro bu semaine bi. Merci beaucoup.
Waaw, di rafetlu démb dama Taxaw Sénégal, taxawaayu Sénégal noonu la. Nit bu nekkee ci jafe-jafe ni nga waxee def jàppale ko lu dëkk. Voilà, léegi nag ñun tamit ñu xoolaat suñu loi yi ci wàllum viol, nañ ko xoolaat. Moo tax ñii di yàkkamti homosexualité, ngir Yàlla def leen ndànk. Lii lañu yàkkamti woon viol, gis nga lu mu jur.
Mais tey bu fekkoon ne Fallou dafa génn, ñu setal ko, moom mooy dem déposer plainte bu bëggee contre tantam, wala yoon moom mooy continuer waat topp leen ñoom?
Dëgg la, loolu en réalité Sénégal loolu la ñu waroon def, mooy nit boo ko waxalee ba yoon gis na li nga wax du dëgg, yoon boobu moo war a retourner contre yow.
Mais dafa mel ni duy am de.
Non, amul. Léegi nag Fallou bu ko neexee mu porte plainte pour dénonciation calomnieuse, day daanu. Nee leen sa nga am dëgg rek d'office, xam nga victoire nga am. Loolu c'est simple que ça, parce que mënuñ la daan, ñu daan ñu dem ñu daan ñu jox la dëgg. Te waa ji moo la yóbboon pour ñu daan la. Yoon nee na yow yaa am dëgg, kon d'office boo amee dëgg rek, kon moo nekkul ci dëgg. Kon boo nekk ci dëgg ci yoon, lu muy wax loolu la ñuy tuddee dénonciation calomnieuse, mooy ku la porter plainte bu ñu daan la, soo rëccee ci daan boobu, kooku mën nga ko toppee topp boobu moo tudd dénonciation calomnieuse.
Te yow yaa koy toppee.
Waaw, et su boobaa day daanu parce que da lay leer am nga victoire ba pare. Kon kay boo amee victoire moo am na défaite.
Lay topp nag. Nga xam ne mooy ñëw wax, yow ci sa bopp xam nga ne justice boobu moo reconnaître.
Dañ la war a jàpp tëj.
Amul.
Waaw.
Vraiment.
Parce que risque loo doomu jàmbur 15 ans. Ba pare mu tëdd 5 ans.
5 ans.
Ah la la la, bu dee du dëgg vraiment moo waroo ñibbi sa kër.
Justice war na ko xool.
Boo ñëwee ci procès bi, juge bi dafa war a ordonner l'arrestation immédiate de la personne. Pour juge bi moo war a sax décider que ne yow dañ lay toppee lii. Immédiate lañ ko war a, l'arrestation immédiate. Loolu mooy régler. Loolu soo ko defee kenn du sosal kenn. Voilà, mais soo ko deful, ah bonjour les dégâts. Moo tax nañ def ndànk ci loi yi nga xam ne dañuy criminaliser. Criminalisation loi dafay ànd ak lu ñu tuddee correction, aménagement, xoolaat, xool lépp ba mu gën a jag, ba mu gën a ñoŋ. Waaye ñun viol ñëpp xam nañ ne jaaduwul, rafetul, warul am, mais dafa am ay éléments yoo xamante ni ñun tenuñu ci compte te mën na dugal ci doomi aadama boo xalaat. Parce que yéen doom, yéen yaay, yéen vous êtes des dames de, mais suba da ngeen di am doom bu góor, mën na retrouver ci même situation bi, te Yàlla xam ne deful dara, mais dañ koy tëj. Léegi nag loolu bul xool ndax xale bu jigéen nga tey, suba yaay doon yaay, te ci réewum Sénégal bi ngay yeewoo wala boo voyagé sax sa doom mu ngi fi, moindre erreur ñu tëj ko pour 15 ans, pour 10 ans. Loolu foofu la ñu war a xalaatee. Moo tax dañu war a xoolaat suñu texte yi, xoolaat ko. Bakkan doomi aadama dundin dafa fort. 15 ans dafa ëpp. 15 ans, ku ko am doom mu am 15 ans, non vraiment xam nga ne kon 15 ans du ñaari fan. Prison yi métti yi, gaa yaa ngi ni ñuy dem pavillon spécial. Les jeunes yi tëj foofu noonu pour viol, waaw, daa leen caaxaan.
Sax je pense que ne genre cas yi, bu ñu demoon ba Fallou set génn, ñoom war nañoo sax mën a topp maire bi nag, parce que jël xale di ko utiliser moom bu boobaa.
Ah, man de man bon.
Di ko.
Bu ko neexee dafay
Da nga nekk di ko utiliser vraiment.
Parce que jarul évoquer sentiment. Su amoon sentiment, ay famille, non, doo dem ci kaso yi, sëñ bi. Bu dee lu muy wax du dëgg, bu amoon sentiment, yëg-yëg yow moom mooy sa tante, sa jabaru papa, sa jabaru papa quoi. Bu amoon sentiment boobu yow bi nga nar a am benaan, bu dee dëgg la, bu dee yow yaa am dëgg, nga yërëm ko. Bu amoon yërmande boobu, yow du la kon du la sosal. Bu dee lu muy wax du dëgg, kon est-ce que boo génnee sa nay indi sentiment boobu? Jàng naa nee na ku la yéene kaso bëgg la, loolu lañ ma jàngal, du dëgg. Voilà, ku la yéene kaso bëgg la, mën na ko nëbb ba bis bu la ko yéenee rek, jour boobu la la bëggul. Dañuy yéenante waaye mayante xaalis wala Yàlla nga am suba xaalis bu bëri, yaa rabbi.
Ñëpp am ko, ñi ci direct bi ñëpp am ko. Muy noonu. Ousseynou moom, lan mooy sanction wu dénonciation calomnieuse lay wax?
Dénonciation calomnieuse.
Ça dépend.
Xool ko.
Juge bi mooy.
Jàpp ma, jàpp ma, waaye xam naa daal moom lii délit la.
Délit la, d'accord. En tout cas yàq der yomb na Sénégal.
Ah.
Ne yàq der yomb na Sénégal.
Dafa yomb trop waaye.
Yomb na Sénégal trop.
Ndax tànqal kii nit ki.
Taqal nit, tuumaal.
Te Fallou mi sax ndeysaan bu génnee fii lay defaroo de, xam nga loolu. Fallou mi fii lay defaroo, te loolu rek war na la jàngal. Ngay topp nit mu yëkkati ko, war nga xool est-ce que tooñoo ci topp, est-ce que tooñoo ko ci li nga ko toppee woon. Bu génnee fii lay defaroo, bind na loolu tey day génn fii, fii lay defaroo. Waaw, maanaam loo xamante ne moom bu nekkoon ci biti 5 ans yi sax du ko am. Day génn mu nekkoon ci biti 5 ans amaana sax du ko am. Donc mu génn mu nekk ci kaso bi, ñu tëj ko, Sénégalais yi am ci moom yërmande, def yëkkati seen alal defal ko loo xamante ne bu génnoon ci biti 5 ans du ko am. Tante ji sax xalaat ne mënu ko am, mun du xalaat ko naan mën na ko am. Waaw, loolu kay man maa la ko wax.
Bu Fallou setee moom tànta ji ah.
Bu Fallou génnee ci kaso bi.
Dina dem marché ne jaay ma, kenn du ko jaay de.
Je te jure, Fallou bu génnee ci kaso bi.
Di nga romb.
fii Lay jaar deferu deferu. Loolu kay maa la ko wax tey le 31 juillet. Suba le vendredi premier, fii lay jaaree deferu ba faw, parce que dina jàng ci àdduna bi, waaye àdduna bi aussi nit ñi dina am ñoo xamante ni ci leen di Yàlla boole ak moom mu am lu deferu lu bari. Voilà, te dina am jom de. Voilà, dina am jom, waaw.
Jaajëfal leen ñoom ñëpp ñu nekkoon ci live bi. Merci à tout le monde, merci à Pabli, moom moo nekkoon ci partie technique bi. 15 heures di ngeen amaat seen émission Face à l'actualité, ànd ci ak Khadim Bamba Niass ak Soxna Ndak Mbacke. Ñoom dinañ fi teewaat bu baax.
Xoolal Père Mbacke Mbacke bi, Père Mbacke Mbacke nee na looy xaar ci Fatou doo ko takk. Ah, yow loolu nga ma yéene yow. Fatou sama xarit la.